Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Sel si kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleexuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duma leen nëbbu leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul réew askan sunu gaal, rawatina Ndakaaru Njaay jal Jóob, góor jigéen yaa nga ni fa xas ooy way seetal lii le. Ginnaaw coowal 15 góor jigéen yi, yëgle kaay gi naan man amaat na yeneen juróom-ñaari góor jigéen yoo xamante ni ngooy nañ leen. Yëgle kaay gi ne teg nañ leen loxo fi toll ni tembe ca Almadi 2. Lii war nañ cee wax. Yëgle kaay gi ne moom kay duñ ko bàyyi noonu mukk muy sedd. Ah, ñoom ñooñee ñu xamante ni ñoom lañ fekk, dañ leen fekkee ci seen bërëb ba yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man ay liquide lubrifiant ki préservatif yoo xam ne moom la ñuy jëfandikoo di def seen yu bon yi. Yëgle kaay gi naan man takk der yi lan fa fekk ci préservatif kenn mënu koo xayma, yu ñu jëfandikoo lu ne. Waaye seetal lii la. Yëgle kaay gi naan man ñoom nag bañ leen laaje ana lan moo tax ñu nekk di def seen jëf ju bon ji lee ak lan ngeen di def fi la, ñu naan sunu benn naataango nawle ci ñoom seen biir mooy anniversaire. Lii kenn xamul lu doy na waar. Demal Libération. Yëgle kaay naan man ca garage mandatuwaan benn xale bu jigéen boo xamante ne amul lu dul 20 at lan jàppe ak yamba si mokaali buksu. Moom daal ab inspecteur la yor rek mel ni kuy fay gu lakk. Yëgle kaay gi ne ndekete 2 kilo yamba nga ca biir inspecteur ba. Seetal lii le. Libération yëgle kaay naan man du lool kese, lu ëpp 2000 comprimés yoo xamante ni lépp dorog la. Seetal lii, mu yor ko niil aisément nii comme si c'est rien fait, du dox doxinu naarab. Yëgle kaay gi naan man tee ab bébéem foog ni kenn du ko xam. Yëgle kaay gi naan bébé ba sax daa amul at, ñu daal di koo jàpp. Yëgle kaay gi ne borom 20 at yi lée ba nu ko jàppee, xam nga lan la xamal gaañi? Moo lii dama ko doon jaay képp rek dong ca jam ñaajo. Ndekete moom mii daal lii mooy lëggéeyam, yorub inspecteur am, gàddu doomam dem jaay yàmbaam. Mbaa fàttewu leen Kocc Barma. Yëgle kaay gi naan man ab dossier am tourné wuñu ko de. Tey jii la enquêteurs yi gën a ne ci mbiram, tey la waalo gën a ay. Yëgle kaay gi naan man Kocc Barma démb képp rek dong, waaw, tey la waalo gën a ay ci ab dossier am, ndax démb la ñu jàpp kenn ci ay complice am. Yëgle kaay gi naan man waa ji xam nga lu mu def? Jël ay vidéo yoo xamante ne as ndawam dañuy dung, mu envoyé ko Kocc ngir yàq ko. Ay way, moo waa ji jëf jee jëlee lum ci jublu ma xam. Aha kay, jar naa lijjanti. Vidéo yooyu lam ca jublu mooy daal di koo jox Kocc mu tasaare ko ci ay réseau yu bon yi lee tasaare ndaw si la. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la nag, alerte, alerte, fi toll ni tembe, képp koo xamante ni yow mas nga envoyé Kocc Barma vidéo waaja te xam ni des na xam yow yaay kan, des na xam foo dëkk, des na xam ana lan moo tax nga di ko envoyé vidéo yi, te des na la ngoy jàpp la téye la, ndax kat dañ lay jàppe ku bon, ku bëgg a yàq dunduk doomu aadama. Kon daal ku envoyé vidéo Kocc ngir mu yàq sa copine mbaa sa xarit mbaa sa ndaw ci jëm boppam mbaa sa waay, ah, waajal te xam ni complice Kocc Barma nga. Foo mën a nekk des na la teg loxo ni la nipp fëgg ci kaso bi. La mën a xamal daal, gaa yaa ngay gëstu adresse yi nga xamante ni moom la Kocc Barma yor. Ku ko masa envoyé photo mbaa vidéo ci ñetti site yi mu yor, jàppal ni des na la ngoy. Waa ji envoyé vidéo yi fooga na ne duñ ko gis. Yëgle kaay gi naan man ci ab restaurant lañ ko fekk ca corniche, daal di kaa ngoy ndax copinam bi nga xamante ni moom la bëgg na yàq yow. Tusu ay yëgle kaay ne ab avocat, bon, avocat man les di sàcc ci moom. Yëgle kaay gi naan man ab iPhone 17 Pro Max am la nu ngoy, moom la ñu sàcc. Yëgle kaay gi ne kaay ma wax la mbir ma fu mu mujje mooy iPhone 17 baa ngay jar 1 400 000. Yëgle kaay gi naan man ko ko jàpp ngay noon ko teg nañ ko loxo maala ko mbii mi. iPhone 17 ba ci jëm boppam des ko connecté woon ak beneen téléphone. Ci googa téléphone la ñu sukkandiku ba ne niip ko ngoy téléphone. Avocat bi ci jëm boppam nag jàmbaar la, ndaanaan dëgg la, ndax amoon na photo ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko agressé. Kuma yooyu yëpp ñu boole ngoor jébbal yoon. Yëgle kaay gi naan man yàggul dara ñu ngoy nga xam ne ñoo sàccoon téléphone bi lee. Joxol ñëwal ci réew askan sunu gaal, am na ku fi bëgg a ñëw. Ma ne ko kan la? Mu naan ma Juan Branco. Xam nga lu mu bëgg dégg? Ñu koy woowee sénégalais gaynde njaay la bëgg a dégg. Yëgle kaay gi naan man Juan Branco menn mi nga xamante ne fi mu siiwee moo ci dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr bi la, ci lañ ko xamee. Moom Juan Branco fi mu toll nii tembe yitteem jëpp mooy mu am nationalité sénégalais. Nekkoon avocat Ousmane Sonko tax gaa yi xam ko. Waaye yëgle kaay gi naan man ku ne xam na ni moom Juan Branco mi le lu yëngu mu dugg ca ci wàllum politique ci réew mi askan sunu gaal. Dal gi mu doon dal Macky Sall te bëggul situation politique Sénégal, lu xew mu dugal ca làmmiñam. Am nay jafe-jafe ca France, waaw. Yëgle kaay gi naan man moom kay yu tar dem na sax ba ñi nga xamante ne ñoo di ay mbokki avocat ca France bëgg koo summi. Moom nag fi mu toll nii tembe yitteem jëpp mooy doon sénégalais. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la ca ginnaaw xel ma, est-ce que loola newu ca lan bëgg a dem jàngale ci université bi lee Cheikh Anta Diop. Bokk na ci li nga xamante ni moom la ñu njort ni moo tax muy demande nationalité sénégalaise ngir nekk ab professeur fii fi réew mi askanu sunu gaal ak yeneen. Doxal ay ca doxal ñu dem. Badara Gadiaga du xam ngeen ko, am na sens. Yëgle kaay gi naan man libéré nanu ko. Badara Gadiaga ci jëmi boppam hé ginnaaw 5 weer yoo xamante ni tëdd na ko ca Rëbës, ñibbi na këram moom Badara Gadiaga. Xam nga lu ma jaaxal ci mbir mi le? Cortège ba ñàkk doon gunge. Yëgle kaay gi naan man mbooloo ma bari lool. Waaw, moom kay fi ñu toll ne tembe tàcc yaak bara wooya Badara Gadiaga ba jaga Badara Gadiaga yi ni tulleeg màlle. Yëgle kaay gi naan man xam nga lu leen mujj tas ñoom mbooloo mi? Ay lacrymogène grenade. Vox Populi yëgle kaay ne waaw waaw, askan wee ko ànd ak moom di ko gunge. Yëgle kaay gi naan man ay gaz lacrymogène nag moo leen mujj tasaare moom Badara Gadiaga mi le. Kàddu ya mu yëkkati bokk na ca kàddoom gu njëkk. Yëgle kaay Badara Gadiaga ma nga naan dañoo bëgg na tëj sama gémmiñ, waaye tey la wala gën a ay, tey laa gën a mën a wax àddu ci li xew ci réew mi le. Ma nga naan buñ ma tëjoon ati at itam du tee saa su ma génnee wax li ma xam ci dëkk bi ak ñaawlu li nga xamante ni moo di doxalinu li ma neexul ci dëkk.
Bi la bokk na ci justice bi. Chroniqueur TFM bi taxaw temm te naan fi mu toll nii temm damay solo robe bu ñuul kukku, ndaw ña nga xamante ne ña nga ca Rëbës te soxla wàllu, nañ leen dimbali wuy wàllooy waa Rëbës. Yàllal doxal ñu dem ca journaliste bii di Madiambal Diagne. Yëgle kaay gi naan man boobaak néega ni bëgg nañ koo teg loxo, waaye gisuñu ko ndax waa France wàccagun ko mu ñëw ñibbi si. Yëgle kaay gi ne ana lan moo tax waa France téye ko, lii jara laaj. Yacine Fall nag sorti ba nga xamante ni moom lañ def, moom mi yor wàllum justice. Yëgle kaay gi ne naqari na nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di avocat yi Madiambal Diagne mile. Extradition moo indi coow li diggante France Sénégal. Ñun Sénégal ci jëm boppam, may Yacine doon na wax naan dañ leen laaj ñaar ci ay Sénégalais, ñu lànkal ñu ko, dakkal ñu ko, ñu ni tem kunu ko ndobin ñu rëbin na ko kiisu ferot si pik lañ koy doxale, joxuñu leen kin ñuy laaj ñi ñuy laaj sax kay waxal ca kaw. Benn détenu français duñ ko nangu di leen ko envoyé. Yéen seen doom yi nekk fii ci réewum askanu sunu gaal ñu tëj ci kaso bi, mënoo leen a lijjanti ba jot ci, duñ ko nangu. Avocat yi naan ministre bi kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati mën naa gàkkal suñu diplomatie laa la wax, ndax kat ñoom waa réewum France xam lu ñu leen laaj ay documents yu leer, justification na leer rek ñu jox leen Madiambal Diagne ak keneen ku ngeen bëgg. Andi leen document boo xamante ne mën nañ cee sukkandiku xam lu tax mandat d'arrêt bi lee ak période bi mu concerné, lii lañ leen di laaj. Infraction yi Madiambal Diagne def bokk na ci liñ leen di laaj, documenté leen ko, teg leen ko ci table ji, bu leeree ñu jox leen ko. Loolu kay yomb na. Ña nga naan nag lii bu ko justice bu Sénégal mënta justifier ci jëm boppam, du ñu jot ci Madiambal Diagne, tax ndax dañoo bëgg a xañ àqam ak yelleefam. Ah, avocat yi naan nag ay waay kii justice bu Sénégal bu leen dakkal seen extradition yi, bu boobaa mën naa indil jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum diplomatie ci réew mi la. Doxal doxal ñu dem wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man sunu gaynde yi niki tey ci samedi bi lañu fës yéene fësal li nga xamante ni moom moo di liste gaynde yi war a dem jongante ji. Loolu weesoo, altine dinañ janoo ak président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu jox leen drapeau national bi ca palais de la République du Sénégal. Déplacement ba ñu ngi koy xaar gaynde yi jëm ca Maroc niki le 19 décembre gii ñu jëm. Moo la mën a xamal mooy ca Coupe du monde ba moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi lee ma ngay taxaw di dëggal boppam te naan Sénégal France moom faaw ma seetaani ko. L'Observateur yëgle kaay ne ak mboole seen yëgle kaay yi ñu naan gaynde yi pare nañu fi mu toll ni tembe, noppi nañu, jag nanu, nee nañu jar ngir waajal li nga xamante ni moom moo di Coupe d'Afrique bi lee ak lu mën a xew nuppi nanu yëkkati pot bi sunu yitte. Maa la wax li la bégal Sénégal yi lée jënd leen mooy sëy laat bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo. Seen booster naturel bi ngeen taamu safoo ko am na kooku ci bëgg 78 ngay def 453 48 86. Sëriñ Abdou Salam Sarr sama xarit borom tegtal ak jàmm, maa ngi laa nuyu di la bëggee di bëgg bu baax a baax a baax a baax borom sukkur yi, macha Allah. Nee na ma dama lay teewlu te naan ma sama waa ji borom sukkur yi, maa ngi lay bëggee bu baax a baax di leen kontaane. Maam Thierno, yow amal jàmm, amal salaam, kontaan nañu ci yow bu baax a baax di waaye itam di la bëggi di kontaan ci waa Touba gi yëpp. Loolu junju lay na borom xeer waa Touba gépp. Démb macha Allah dem naa fa, ñu tatagal ma, jaajëfal ma, aj ma ca kaw tarkal la. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Noreyni Couture ak ñi mu ko àndal ñëpp, ñoom ngeer isbak ñëpp rek bëgg nañ leen ñoom ñëpp, ak sëñ Xaadim Diop également mi nekkoon parrain bi. Kontaan nañu ci ñëpp, bëgg ñëpp ci ñëpp ci ñëpp ci ñëpp. Ayca mi ngi noonu, joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Waa Mouhalim TV sama gaañi, ñoom itam maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, waaye itam di leen kontaane. Doxal ñu dem indi xalaas maawaaro bi ba suba ak jàmm, moom lañ leen di tàggoo. Jërë ngeen jëf.
Man Modou Mbaye laa tudd, maa ngi dëkk Serif Penku, arrondissement de Pambal. Li ñu jafe-jafe bi daal mooy nun dañoo ñëwoon ni dañuy ànd ak yéen liggéey gagnant ak gagnant. Ñi nga xam ni ñoo fi ñëw ay naar lañ wax te nu gisuñu naar, dégguñu naar. Ñu ni dañuy ànd ak ñun liggéey lu war a mat 10 at a ngi nii, li ñu waxoon dara defuñu ko ci. Maa ngi nuyu nag sunu président, yal na Yàlla may ko wér, may premier ministre wér, ndax moom la ñu yaakaar ci lii nu nekke. 10 at a ngi nii sunu doom yi amuñu fu ñu liggéeyee, mënuñu di taxawaalu, ñu téye sunu tool yi, gu jigéen ñi liggéeyuñu, góor ñi liggéeyuñu. Lañ na waxoon defuñu dara. Gagnant ak gagnant ànd liggéey, ànd te ñoo ñoom liggéey, ndax te gagnant wuñu dara. Sunu doom yaa ngi taxawaalu 10 at Yàlla mënuñu ci am dara, gone yi liggéey. Lu ñu digoon dañ noon dee ñu nu jox forage, dee ñu jox courant, dee ñu yor ay nag, dee ñu jox dee ñu yor ay nag, dee ñu jox jigéen ñi fu ñuy liggéeyee, dee ñu nu may la tëli ba wax dëkk bu ne tëli ba dee dem ba ca dëkk ba ñu yeggale ko. Léegi tey tëli bi ñëw na ba jub suñu dëkk, yëggul, amuñu fenn fu ñu liggéey, suñu doom yaa ngi taxawaalu. Léegi dañoo bëgg ñu jox nu suñuy tool, suñu doom yi liggéey ci liggéey, soxlaatuñu dara, dañu doon liggéey mani. Waaye may leen ma ma ñëw, may leen ma ma ñëw. Dañ doon watu watootuñu, nan naan sunu ndox te ñibbi. Léegi dañ doon liggéey, bëgg a liggéey ak ñoom, mënatuñoo liggéey ak ñoom, soxlaatuñoo liggéey ak ñoom. Nan ñu jox suñu tool, suñu doom yi liggéey ci. La tax mënuñ see jox daal nun ci gouvernement bi ko téye. Maire Serif bi moo téye Moo téye suuf si ndax moo signé woon kayit yi. Amuñu kenn koo xam ne ki mën. Dem nañu ci Pambal, dem nañu gendarmerie Tivaouane, dem nañu Thiès, dem nañu Serif Ndiassane. Bu ci nekk yendu nañu fa ak suñuy mar ak suñu xiif ngir bëgg a jot ci suñu tool yi. 10 at nu di ko dox, mënuñu cee jot. Nañ ñu jox suñuy tool, suñu doom yi liggéey ci. Def nañu koy, dem na ñun ñëpp, ñetti dëkk yëpp dem nañu fa. Bu ci ne ñetti dëkk yëpp ànd nañu fa dem. Bu ci nekk dem nañu fa ba midi jot, ba 2 heures, nu door faa jóge jaar Tivaouane ñibbisi. Foofu maire dem nañu Serif Lo, dem nañu Pambal, dem nañu maire, maire toog nañu toog. Maire wax nañu ko suñuy tool la ñu bëgg a jot, liggéeyatunu. Dem nañu si Pambal.
Maire lu mu leen waxoon?
Maire dana nañu waxtaan. Négocier te négocier bi 10 at yi ñun doyal nañu sëkk, liggéeyatunu ak ñoom.
Léegi lu ngeen bëgg?
Mu jox ñu suñuy tool. Suñuy tool la ñuy bëgg, suñuy tool la ñu bëgg, suñuy tool la ñu bëgg, suñuy tool la ñu bëgg.
Ousmane Sarr sunuy tool, Ousmane Sarr sunuy tool, Ousmane Sarr sunu suuf, Ousmane Sarr sunu suuf, Ousmane Sarr sunu suuf, Ousmane Sarr sunu suuf, Ousmane Sarr.
Mu 10 at a ngi nii, gis nga guerre bi nii ak dori bi. Yow xool nga guerre bi nii, xoola guerre beeg sawar beeg ci gigis beeg ak sump yi. Tool yaa ngi nii fii nu taxaw, 10 at a ngi kenn béyu ko.
Mais boobaa léegi ne bu ngeen bayee dañ leen di wax dara wala?
Du bu nu bëggee sama doom ki nga xam ne ñoo ko jiite woon naan na bay leen, ku mën a bay na bay, ba tax sama doom bay ci bay googa mu ca bay benn bërigob kemb woor nañu ko ci Thiès, wuy ji nañ ci te noo ngi pare wuy jiwaat te noo ngi bëgg a wuy jiwaat te dañu noon bay leen, ku bëgg a bay bayal sa tool. Man sama doom, man maa leen jox sama tool, kon nag bayal na ni ku bëgg a bay na bay. Léegi bay na ca benn cinq bërigob kemb, woo nañu ko ci kees. Keroog danoo yendoo kiif, yendoo mar, yendu gendarmerie ba jant bi so nu door a ñibbisi.
Te suba day wuy jiwaat.
Te suba dañuy wuy jiwaat. Te la tax ñuy wuy jiwaat mooy tool yi dong. Man nag tool yi sama maam da koo yoroon, sama baay yor ko, ma des fi, ma dee ñu suul ma ci tool bi moo ma gënal ma ñàkk sama tool jaamu di ko téye. Ma dee ñu suul ma ci tool bi, ma dee ñu suul ma ci tool bi moo ma gënal. Président de la République, maa ngi ñaan mu gudd fan te wér, yéen bu mu yenu yal na ko attan. Bassirou Diomaye Faye, yéen li mu yenu mook Sonko yal nañu ko attan. Nañu taxaw ñu jox nu suñuy tool, moom la ñu bëgg. Suñu doom yi bëgg ñu dem ci géej gi, bëgg ñu dem fenn, dañoo bëgg a liggéey fii ànd ak ñoom liggéey. Ku ci dee ñu suuli la. Man yooyu ma dee ci sama tool bi moo ma gënal keneen di ko yor. Ay jaamur Yàlla jaay di la xool nga di la xool mu jël sa tool nar koo jël ci jaay doole, ci jaay doole. Man ma dee ñu tool suuf si moo ma ko gënal.
Man la Mor Dieye, dëkk Kër Ibra Sary, représenté chef du village bu Kër Ibra Sary. Suuf si li ko ñuy wax rek moo fi nekk. Suñu 40 hectares yi moo nu yitteel, moo yitteel waa Kër Ibra Sary, moo yitteel waa Kër Ngalgu, moo yitteel waa Sérif Penku. Dégg nga, ñun jote suuf suuf lañ bëgg. Ñun nag Moulay Lo mii ak Maam Góor lan nu boole loon, moom ñun moom la ñu xam, Moulay Lo ak Maam Góor. Ñoom ñooy intermédiaire, xamuñu benn naar, Moulay Lo lañ xam ak Maam Góor moom la ñu xam. Tool bi fu mu commencé ci ñoom la commencé, fu mu egg ci ñoom la egg. Kon bu nu dee laaj naar yi kan moom suuf si, buñ ko dee laaj Moulay Lo mi lañ koy laaj ak Maam Góor, ñoom lañ koy laaj.
En tant que représentant chef de village.
Waaw.
Nga dëkk ci dëkk bi.
Waaw.
Lan mooy sa taxawaay ci xeex bi?
Lu may sama taxawaay ci xeex bi mooy li ci lu itteel li itteel nit ñëpp rek moo nu itteel, parce que ñoo bokk benn yitte, mooy nu nu jote suñu suuf. Parce que li ñu waxante woon ñun defuñu ko, ñun leen waxante woon ak ñoom def nañ ko. Ñëw nañ ni dañoo yor suñu xaalis, ku am suuf lañ bëgg ñu ànd liggéey gagnant gagnant. Waaw, ñu ne ñun suñ suuf jaayuñu ko, tayle wuñu ko.
Waaw, waxaan ngeen ko ca njëlbeen.
Waaw, waxoon nañ ko ci njëlbeen ba, jaayuñu tayle wuñu. Yaa ngi dégg, ànd liggéey nag d'accord nañu ko. Ñu ni ñoom ñu d'accord loolu, ni ku d'accord ci joxe sa suuf ñu ànd liggéey, signeel. Signature bi ñu sukkandiku ni dañoo jaay suuf si mooy ku d'accord ni nanu ànd liggéey, ku d'accord ci ànd liggéey bi signal fii, ñu d'accord, ñi d'accord ci ànd liggéey bi, ñun ñu moom suuf si, ñu d'accord ci ànd liggéey bi signal. Loolu mooy signature, mais du signature jaay suuf. Parce que 40 hectares kenn du ko jaay ci 10 millions. Ñun ñoom ñoo leen jox suuf si, ñu toog 3 ans liggéeyuñ ci suuf si, ñoom liggéeyuñ ci suuf si, ñu indi fi 10 millions li lii ndàmpaay la. Dañ leen koy séddale. Ndàmpaay la parce que ku yor suuf, baadoolo bu yor suuf yaakaar lu dul bay ci suuf si dundee, toog 3 at yoo xamante ni ñun béyuñu ci tool yi, yéen béyu leen ci tool yi, li ngeen waroon a dunde ci tool yi mënuñu leen ko fay, mais lii ndàmpaay la.
Moo tax ñu jox leen 10
Moo tax ñu jox ñu 10 000, su 10 millions yi joxuñu ko noonu, maanaam man suuf si hectare am naa ci 2 hectares, hectare bu ne 250 000 lañ joxe.
Yaa ngi dégg? Na leer, hectare bu ne 250 000 lañ ko jox, lañ joxe. Defe naa 2 hectares kenn du ko jaay ci 500 000. Yaa ngi dégg? Léegi nag xeexunu, xuloowunu, defuñu nen. Li ñu bëgg mooy jot suñu suuf, moom lañ bëgg. Lan nu waxoon defuñu ko, lan waxoon def nañ ko. Ñun toog nañu 10 ans yoo xamante ni liggéeyuñ ci tool bi, tool baa ngi nii, te ñun moom dong la ñu yaakaar. Li ñu bëgg daal mooy képp koo xamante ni yaa ngi dégg wax ji te man ci dara, la ko commencé ci président ba ci Ousmane Sonko mi premier ministre, ba képp koo xamante ni sa loxo gudd na, ñu ngi lay ñaan nga dimbaluñ ci suuf si.
Boobaa léegi amoo leen droit bay fii.
Waxoon nañ ni bay leen ci suuf si, ren jii ñu bay ci suuf, ren jii ñu bay ci suuf si, liñ fi bay sax bëriwul. Ñu jox ñu plainte, ñu dem wuy ji gendarmerie. Suba sax plainte waat nañ, ñu war a wuy ji fële Thiès, tribunal. Yaa ngi dégg? Te loolu teguwul fenn. Ñuy ñaan nag képp koo xamante ni mën nga ci dara, nga dimbalin ci ngir lillahi wa rasuli balaa leneen a am, parce que suuf si sunuy ndono, sunuy bàyyi ko doon ci seen maam, ñu doon ko ci sunuy baay. Yaakaaruñ lenn lu dul suuf, fayeekuwunu weer, demunu dikkuñu. Fii lañu yaakaar mooy bay dunde, loolu rek lañu yaakaar. Képp li nga xamante ni moom la ñu doon nag sunu baay bëgg cee bay dunde, képp ku bëgg a dox suñu diggante ak loolu, lu foon woo ñu wuy la fa.
Man Thierno Lo, chef de village Sérif Penku, maa leen nuyu. E di kontaan ci ñëw gi ngeen ñëw fii, di kontaan ci kilifa yi leen fi yebal ngir ñu ñëw taxaw si sunu borom bi nga xëy ba mu génne sunu ak loxo ak léegi ci yàgg na te mënu ci am benn yaakaar.
Lan moo leen naqari?
Waaw, li nu naqare mooy dañoo jël suñuy tool, am la ñu digg ak ñun, defuñu ko, mënuñu toon jot ci tool yi. Bu leen laajee tool yi, mënuñu cee jot. Ñun nag sequnu ak naar yi dara, naar yi defuñu dara, politiciens yi ñoo nu tooñ. Ñoo jël sunu al joxe ko tam nangu ñu nu ko delloo. La ñoo defante seen diggante ak naar yi, sunu yoon newul, xamuñu ko. Xamuñu ko kat. Naar yi xamuñu naar yi, xamuñu fu ñu dëkk ci Dakar, xamuñu nu mu tudd, xamuñu nu mu tudd. Waaw, ku dëkk Ndakaaru nag te xamoo fan la fa dëkk, xamoo nu mu tudd, bu yore si yëf boo ko laaj, koo koy laaj. Ñoom ñi xam naar yi jox leen seen tool, la ñu déggoon defuñu ko, nañu jox suñuy tool, moom la ñu soxla.
Boobaa nekk ne ñaata at la?
Ah.
Boobaa nekk ne kañ?
10 at.
10 at. Waaw, yoo xam ne tool dañ daan liggéey tool yi, di ci am dugub, di ci am gerte, di ci am ñebe, da am lu ñu dundal sunu njaboot, da am lu ñu fay sunu soxla. Mënatu ko ci am, ñu téye ko. Ñoom bu ñu liggéeyoon tool yi am ca dara, te amuñ ci dara sax, ñu xëy liggéey nañu, waaye liggéeyuñu tool yi, nu ne liggéeyuñu tool yi. Kenn mënut a jot ci tool àll baa ngeen gis nga seen bar ab guerre doo nga fi ne, dara ab guerre doo nga fi ne, ab guerre ak ñax dong moo fi ne.
Ndax waa mairie bi waxtaan nañ ci yéen ak?
Waa mairie bi, ñoom waa mairie bi, ñoom ñoo jël tool yi joxe ko.
Te tàgguwuñ leen?
Ah, d'accord nañu ko ban ko joxe, waaye dañu li ñu diggee dañ ko deful.
Lan leen diggee woon?
Waaw, la ñu digge woon ba ñu ko defoon dara du xew.
Lan leen diggee woon?
Waaw, ah.
Lan leen diggee woon?
Digge nañu ne dañu defar ab tool yi, dañoo defar, dégg nga ma, ab forage. Ah, ñetti dëkk yi kenn ku ci nekk, dégg nga ma, dootuñu jënd am ndox. Dañuy def
courant.
Dañuy def courant.
Waaw.
Dégg nga loolu, dañuy def marché, dinañu def poulailler pour ginaar.
Poste de santé ak poulailler.
Dinañu liggéey tool boo xam bi dañ koy jox jigéen ñi, ñu di ko jëriñoo lépp. Nu ñu ko nag ginnaaw loolu la sunu gone yi war a dem ma ci géej gi di dem. Ah, ba ñu jëlee leen